مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
Ci ndigalul sama mag ji rek, Sëriñ Modou Mamoun, maa ngi nuyu bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp, di ndokkeel waa télévision bi tudd Mafatihul Bichri. Wax ji nag du mën a gudd ndax xam naa fekk nañ sëriñ bi wax na lim ci war a wax lépp. Xanaa kon nu barkeelu ci rek ak jëfe ndigal li. Ndigal li nag mooy kon nu ndokkeel leen ci, ndokkeel ci sama bopp ak mbokki taalibe yëpp, ndax tur wi rek moom ku ko dégg doo ko laajte, ndax ko xam dégg xam ne mbiri sëriñ bi la. Kon nag Yàlla na niñ leen di ñaanal rek, Yàlla na leen barkeb tur bi, barkeb xasida gi wuyu nag, mu nekk Mafatihul Bichri ci yéen ak ci bépp taalibe ak ci àdduna sépp. Wasalaam.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.